Mustafa, Mustafa xayrul anbiya.
Mustafa jamaalu xalqula.
Mustafa, Mustafa xayrul anbiya.
Mustafa jamaalu xalqula.
Mustafa, Mustafa moo tax ñu sàkk noo.
Mustafa jamaalu xalqula.
Mustafa, Mustafa man bëgg naa la.
Mustafa jamaalu xalqula.
Mustafa, Mustafa sufu dem mënka.
Mustafa jamaalu xalqula.
Sidina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam yonen.
Xare na Badar daa xare si sabana xare Yamaama yonti Yàlla Muhammad. Xoolal ba mu àndee xare bu mag boobi, ah keroog benn saxaaba mu ñu wax Jaabir, keroog moo xool Seydina Muhammad, ah xam na ne Mustafa dafa xiif. Keroog Jaabir ne Seydina Muhammad, ndax mën naa laa ñaan leen? Seydina Muhammad ne ko waxal. Mu ne ko Mustafa, dama bëgg ñu ànd sama kër man ak yow. Keroog Seydina Muhammad naan ko nangul naa la ko. Ah ba Jaabir ànd ak Seydina Muhammad ba dem këram. Keroog Jaabir daa wax soxnaam sa ne ko ana lan moo fi am ci taraanga, génne ko ñu terele ko Seydina Muhammad. Keroog soxna si ne ko benn xar rek moo fi nekkoon, mooy xar mi ma dénkoon. Mu ne ko kon génne ko ñu terele ko Seydina Muhammad. Keroog ba ñuy rendi xar ma, keroog ba ñuy rendi xar ma dañoo fàtte dàq seen ñaari doom yeleen Yàlla dénkoon. Keroog ñu rendi xar ma, defar ko ba mu jekk, ñu dugal ko ca fuur ba. La ilaha illallah, ñu dem toog di waxtaan ak Seydina Muhammad. Keroog ñaari doom ya, doom ju mag ja ne doom ju ndaw ja, kaay ma wan la léegi sama baay dem doon def xar mi léegi. Keroog la jël paaka ba rendi ko. Ah, la ilaha illallah, xam nga ne jëf de ñaaw na, waaye nag dafa tiit ndax mas a gis nit ku dee. Keroog la ilaha illallah, moom it dafa daw dugg ca fuur ba, moom it dee ca sansa. Keroog ba baay ba génnee di xool ndax xar ma ñor na, mu gis ne xar mi ñor na, waaye xool na ci côté bi, xam na ne doomam it ñor na ci côté bi. Keroog ba ma lut koo ci ginnaaw néeg ba, gis ne doom ja ñu rendi ko. La ilaha illallah, xam nga ne loolu yéeme na. Keroog baay ba ba mu dugg see, dafa xool yaay ja, yaay ja génn. Keroog la ilaha illallah, mu ne ko ndax gëm nga ne Yàlla am na? Mu ne ko waaw waaw, ndax yaa ma ko yore. Mu ne ko ndax gëm nga ne Yàlla moo yónni Seydina Muhammad? Mu naan ko waaw waaw, ndax yaa ma ko yore. Mu ne ko kon dama bëgg nga wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Ne ko ñaari doom rek lañu Yàlla dénkoon ci duniya, ñoom ñaari doom yëpp Yàlla jël na leen. Keroog ba yaay ja demee yàkk añ ba, ba ñu ñëwee ah taajal Seydina Muhammad añ ba. Keroog Mustafa ne leen ana xale yi? Yaa jaag baay ba xoolante ne xale yi dama defe ne dañoo fowi.
Moustapha ne leen bu xale yi ñëwut duma añ. Keroog yaay jaagéen dem doxantu tuuti desiwaat laa ilaaha illallah, ne ko xale yi damaa defe dañoo fooy. Moustapha ne xale yi bu ñëwut duma añ. Baay ba daal di génn def na yaay ja defan doxantu tuuti desiwaat laa ilaaha illallah, ne xale yi damaa defe dañoo foy. Keroog Seydina Muhammad ak mbaaxam ak tabeem ak yërmandeem, keroog Rasulallah moo jógal boppam ne na maa jëlem jëli xale yi. Keroog Seydina Muhammad moo génn wëlbati ko ca ginnaaw néeg ba, ah fekk doom ja fañ ko rendi, mu ne ko pëkk pëkk, ne ko xumbi isni laa jugal ci kartanu Yàlla. Doom ja ne ñokket ànd ak moom. Mu dem ca fuur ba fekk beneen doom ba ñor xomm, mu ne ko pëkk pëkk, ne ko xumbi isni laa jugal ci kartanu Yàlla, kooko ne ñokket ànd ak Seydina Muhammad. Keroog ba mu ñëwee mu nga fekk yaay ja ak baay baa ngay jooy, waaye nag la ñuy jooy jooy xame nañ seen baati doom ya. Keroog ba déggee seen doom yi ñuy ñëw, dañoo àndandoo naan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadu rasulallah. Lu waay mën a am ak noo mën a mel te wayoo Seydina Muhammad ka nga way daa niil way wa niil. Moo tax man Xaadim Njaay ma naan Makka ak Madina jar nay waajal, ku fa dem sa aajo fa joo.
Makka ak Madina jar nay waajal, Ku fa dem sa aajo fajoo.
Waaw waaw. Makka ak Madina jar nay waajal, ku fa dem sa aajo fa joo.
Makka ak Madina jar nay waajal, Ku fa dem sa aajo fajoo.
Waaw waaw. Ah ah ah, bëgg ba bëgg jeex bi ci gën bëgg yoneen, bëgg ba bëgg jeex bi ci gën bëgg yoneen. Ana soppey yoneen, ana soppey yoneen, ana soppey yoneen. Akrama xalxulaa kenn daabul nabi,